Baay Daam waat naa ni lii daal.
Bismil ilaahil xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Duniyaa su doon kërug saxoo deyaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si
Cheikh Ibra Faty day përëgum di joorum Serigne Touba. Kon bisam bi xéewal yi ci wàcc, maanaam bu ko tawat dikkee fang ko, murid yi du leen neex, ndax xam ñoom xam nañ njëriñ yi ñu ciy jëlee. Surtout nag ñun ñi nga xam ne bii Mapaté Sylla mi nga xam ne moo sañcoon liggéey bi, daan ko defar Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ba Serigne Touba fab ko boole koog Cerno, ne ko lu am Touba Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo fab sëñ Mapaté jox ko Cerno, ndax sëñ Mapaté ci Cerno la jébal, sëñ Mapaté ci sëñ Touba la jébbalu woon. Bi mu jébbaloo ci moom mu fab ko def ko ci ginnaaw Cerno.
Man mii de jamono yi nga xamee ne nii maa ngi nekk ci daara ji, bu nu mosaana dem Xelkom, bu nu demee ba ñëw danaa ma lu fi des, ma ne ko nangama fi des. Mu ne ma bu dee ni mate na tur yi ma lay limal ca dëkk ba muy diiwaan gam sasoo, jël ko nga yóbbul ma leen, kenn ku ne koo fa fekk tegal ko fa, koo fa fekk jox ko, koo fekkul tegal ko fa wàllam. Loolu moom mat naa seere. Mos na ni dem Xelkom itam, moom ci boppam dafa wax ne ndax ku mën na fexe ba am camion ceeb du baax. Ma ne waa ab camion ndax danañ ko fa lekk te liggéey ba jeexut. Mu ne ma bu jeexul te liggéey ba tax koo jóg, bu fi dara dellu ci kër gi. Noonu nag ku nuy doxee roy la day jafe. La ko ñaareel mooy ñun ci suñ bopp dem nañ ci sëñ Abdou Khoudoss ba tey mu jox ñu ndigal, ñu dikk yeggee ko, mu génne dara jox nu ne yow mi nu andil liggéeyab sëñ Touba bi ndigal lu ci jóge maa la neexale lii. Def na ko ci sëriñ Cheikh Khady. Loolu nag nit ku koy def bu la dee liggéeyloo du la ca yërëm, ndax bëgg gëmu ca am. Bëgg googee nag lay bëgg nga jëfe ni moom, donte man nga ko wala mëne woo ko, moom njariñ la nga cay am dong nga tax mu di la ko def te du la ca yërëm.
Borom daaru ku ne xam na fi mu féete woon maam borom Touba, ndax day magam nu bokk lépp, mu jël léppam nag jox Serigne Touba. Serigne Touba it doyloo borom daaru ba yëkkati léppam teg ci loxoom. Kon bis bu toll nii boo amee ñu toog ñaari fan ñaari at màggaluñu ko, su Yàlla dogalee sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, te bu fi yàggee day gën a neex, ndax lu mu fi yàgg doyut. Mu taarixal bis yi nag, jël bis yi kenn ku ci nekk mu delloo la sa daraja ak sa wàccuwaay ci bis bi, kenn ku ci nekk nag defe ci ni nga toll ak sa yéene. Cheikh Modou Kara nag ñu koy ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak borom diiwaan ak borom daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Bis bi sëriñ bi da koy bëggee def ko liggéeyub sëñ Touba, ba nit su ñëwee sax ñaare dikk ci moom da ko naan bu ma nekkee ci bis yu mel nii lépp lu ma waay jox ma defal la ko bi ci bisub sëñ Touba bi ak Cerno, ndax moom kat liggéeyal sëñ Touba ak Cerno moo ko ñor, te yoonu sëñ Touba moo demee ni góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, ba góor jàpp ci Yàlla, jokkalante la rek. Moom nag fi mu jàpp xam nañ ko fi, ràññee nañ ko fi, te liggéey lañ ko xamee, liggéey lañ ko ràññee. Ndax nit munta liggéey bëgg weesuut nga dem ba ne li may jëf ci kër gi ci sëñ Touba duutuma ci fas lii, duutuma ci fas lee, dama koy jëf lépp lu ma ci fekk rek baax na. Loolu bëgg mënu koo weesu. La ko ñaareel ñii di ay jëwrinam féete ko ci wetuk Serigne Touba, féete ko ci wetuk Serigne Mapaté, kenn ku ci ne ràññee na jëfam, ràññee goo xam ne gii amul njistal.
Kilee di xaadimun kalay maxduumu yooya la yaari xewwile ko yatteel fa daaru muxtin xewwile di mbet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi lay nuyu yow Serigne Modou Kara gàmm, di nuyu mbokk taalibe yi, nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, maa ngi ndaw. Gàmm gi de moom am ak cant ak xol bu sedd rek. Ñoo ngi ci waañu ci liggéey bi, ñoo ngi ci defar bagage yi pour jaabi Yàlla yi fiy ñëw ak di wut seen mbégte rek ak mbégteem sëriñ bi. Ñu ngi kontaan bu baax. Lii daal dañ koo namoon lool, dañ koo namoon trop trop nag. Te daa mel ne nag moom da xol yi ñëpp a ci ñoo ko bokk am yëg-yëg. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di sant sëriñ bi te di ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
Ñoo ngi nii ci waañ bi ci añ yi, taal nañ añ yi, ñu ngi toll ci rosi bëgg a ñulug daal.
Di ñaanal sëñ Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ñu fekk koy déwéni déwén te ànd ak moom ci barke borom diwaan Sylla.
Léegi noo gisee taxawaayu mbokki dongo yi ci biir waañ?
Mbokki dongo yi xanaa rafetlu ko lool, macha allah. Dongo yi bañ xëyee ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, dem ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, macha allah, liggéey bi rafet na lool.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp Diwane Sylla TV, ba tey rek ñu ngi ci waañ bi ci ni ñu leen koy defee baaxoo defal màggal gu nekk rek suba gi ñu dugg ci waañ wi defal reportage ci préparation yi nga xam ne nii moom la ñuy def ci jëm ci wàllu xéewal yi. Tey nag ñu nekk ci nga xam ne benn soxna la boo xam ne ci jiitu jëwriñ jigéen ñi la bokk, ñu koy wax Maam Jaara. Soxna Maam Jaara, nan nga jàngate bis bi tey ak li nga xam ne moom lañ fekk ngeen toll ko ci liggéey bi, maanaam naka ngeen programme?
Waa bis bi de tey moom wax dëgg yàlla moom macha allah, ndax màggal gi moom wax dëgg yàlla nit ñi dañ koo namoon te nit ñi ñëw nañoo ak yéene, jëf yi tamit jëf nañoo ak yéene. Kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp ñoo xamante ni ñoo ci am seen yéene, même ku am yéene te defoo sax ñi ngi lay ñaanalaale, yàlla na yàlla fay la. Ndax wax dëgg yàlla nit ñi moom seen Pastef dëgg lañ wane tey, ndax gëm naa ne tey ji moom amul leen loo xamante ne lu ciy tàdd ci liggéey bi la, ndax jóg nañ ak yéene ca biig ay 3 heures du matin lañ tëdd di liggéey. Tey ji ban yeewoo ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, kenn noppalikuwul, kenn deful dara. Kon ñi ngi ñaan yàlla rek, yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu eggale ko ci suñu sago. Di ñaan yàlla, yàlla dimbali ñu ba musal ñu saytaane, ndax saytaane moom mën naa yàq lu bari, waaye nag ñi ngi ñaan yàlla ba yàlla musal ñu saytaane. Di ñaanal nag suñu sëriñ bi, yàlla yàggal ko lool suñu kanam te mu wér si la ngaari ak njabootam gépp ak taalibe yeeg soppe yi ñëpp.
Bis bi nag moom ñun ñëpp a ci bëgg, ndax dañ ko naman lool, naman nañ ko ñaari ati yàlla ñu toog rek di xaar ndigal ba ndigal egg si tey. Ñu ngi ñaan nag lu ci waay def ren bu dee ne yàlla nga def lu ko ëpp ci doole Sëñ Tuubaa. Di sant nag daayira bi, sant suñ njiit yi nag, ndax nag dara ñaawut. Di sant sëñ Tafa Sylla ak sëñ Njañ, yàlla na leen fi yàlla yàggal, suñ sang bu jiitu ñu topp ci moom ci doole Sëñ Tuubaa. Ndax bis bi nag lu ci waay def rek ko yéene nga lu ko ëpp.
Ànd ceeg mbégte xol bu sedd guy rek nag ak pasteefu nag laxasaaye taxaw rek te fas yéene liggéeyal maam Thierno ak Cheikh Mapaté. Te sant yàlla bu baax rek, te ñaanal suñu kilifa yàlla ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak taalibe bi kenn ku ne li nga ñaan yoonu sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla ak sëñ Tuubaa yeggale.
Ba tey rek ñu ngi continuer liggéey bi, ñu ngi fii ci waañ wi dend ak soxna soo xam ne ñu ngi koy wax soxna Asu Gaawaan, mu nekk kenn ci njabootu sëriñ bi, nekk itam kenn ci waañ wi. Ginnaaw bi ñu jógee ci jëwriñ sëñ Maguette Faye, soxna Asu, naka nga gisee màggal gi nga xam ne yàlla dogal na ñu dogal ñaari at yàlla yoo xam defuñu ko, ba ren ñi ñu commencé ko, ñu gis ne daa am beneen taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu remarqué la, bu xam daawuñ ko gis. Yan jàngal nga ñu may jox yéen ñi nga xam yéen féet ci waañ bi?
Bis bi tubaarkàlla, Seex Modou Kara nag bëgg lool bis bi, bëgg borom daaru ba yemale wut ak borom daaru dara, lépp lu mu am rek jox na ko borom daaru ba mu jeex. Ànd koog dongaam yi nag ñu takk seen laxasaay bëgg Seex Modou Kara, tànk bu mu yëkkati rek ñu teg ca la ca des, te luñ ci teg rek dañ cay ànd ak seenu ñaq, ànd ak seen jom, ànd ak seen fulla, ànd ak seen fayda. Bëgg Seex Modou Kara, Seex Modou Kara it bëgg bis bi. Bis bi nag ñu kontaan ci lool, am ci mbégte torop nag, amuñu ci dara lu ñu ci naqari. Ñëpp ñi nga xam te ne ni teew nañ kër borom diwaan rek, teew Daaru Musti, am nañ ci fierté.
Ñu taxaw ak jëwriñ joo xam ne itam kenn ku ne xam na taxawaayam ci biir kër gi, ñu koy wax Serigne Aliou Diagne Bada, ñu gën ko xam ci Bada Diagne. Sëñ Bada, ñu bëggoon nga dénku ñu kàddu yoo xam ne moo xew ci waañ wi ak itam ban yëg-yëg nga am ci màggal gi nga xam ne yàlla dogal na ñaari at yàlla ak nii mu passé te defuñu ko, mu mel ni ren daa am nag leneen lu ci bees, ndax li ñu gis wax dëgg yàlla ñu ko doo gis.
Man leen roy ci moom te xool ci moom te xam ne bis bii muy bégee ak weer wii nu jëm itam képp ku ci am lu ci jëm weeru liggéeyam la. Kenn ku ne xamee na ne li muy daj ci weeru koor ak li muy daj ci bisi sëñ Tuubaa yi, ndax mos na nuy waxtaan mu ne ma Aliou, ma ne ko Sylla, mu ne ma ñett yi de wóoluwuma ci kenn. Xanaa bu yàlla demee ba jamono doxa doxa dox ba ñii gën a xàmmiku, waaye bu boobaay dama koy bëgg a ànd ak ñoom. Ma ne ko am, mu ne ma bisub màggaluk Tuubaa ak bisub màggaluk Daaru Muxti ak weeru koor sama bopp ma taxawee ko rek ma ci doy. Loolu lépp nag ak bëgg rek la ñuy won. Kon nun lu nu def ci moom doyut, lu nu wax ci moom doyut. Kon nan leen ko xame noonu. Te li may wax nii de mën naa ko giñ sëñ Tuubaa, gone yu tuuti yu ne ci daara ji ma nekkandoon teeg ñoom, ñii di samay doom, ñii di samay rakk, mën nañ koo seere. Waxuma ko ngir ni muy sama wasila, waxuma ko ngir ni muy sama xarit wala sama leneen. Daf koo jëfee ma gis ko, te bu ma ko gisul woon it du ma am lu ma wax. Comme gis naa ko nag am naa lu ma wax, moo tax ma di ci sànni kàddu yi, waaye noo ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan nag ci doole sëñ diwaan li ma tàmm di wax toujours mu am xéewal, ndax Serigne Cheikh Sylla diwaan dafa mos a ñëw ci benn dëkk Góor gu baax nekk fa doon jëwrin, am ku fa ñëw di ñaan lu bay ñibbi, fekk mu soonu ci basang yooyu ñu daan wax rombu jaan te muy am béngal. Mu daal di ne ko sëriñ booba diw, mu ne ko Sylla, mu ne ko ñaanal ko. Kooko ñaan ba noppi di jabbutu naan ko yàlla na nga am ngërëmal sëñ bi, yàlla na nga am ab xaalis boo liggéeyal sëñ bi, yàlla na nga am nangam ba doyal. Ñu tuf li diwoo, ñu dem ba yàgg sëñ bi ne bërit sëñ Seex Sylla diwaan daal di fereng laay jublu penku, daal di ne ko diw, mu ne ko Sylla, mu ne ko no mën ngaa ñaan de waaye ab donga du ñaane noonu. Mu ne ko ah Sylla dina nga noo ñaan loo rek. Mu ne ko waaw waaw mën ngaa ñaan kay waaye nib dongay ñaane mu gën a gaaw. Mu ne ko ah, mu ne ko boo yoroon ab dërëm di yónni nit marché ne ko jëndal ma xorom, jëndal ma suukar, jëndal ma gerte, jëndal ma mburu ci benn dërëm ndax dana ko mën a am? Mu ne tekk ba yàgg mu ne ko Sylla, mu ne ko ah dana jafe de. Mu ne ko ni ngay def, mu ne ko ah Sylla, mu ne ko xamoo nooy def, mu ne ko ah boo nu ko xamalee Sylla, mu ne ko da nga koy jox ab dërëm yónni ko muuraake. Waaw, soo ko yónnee muuraake loolu lépp ma nga ca. Mooy baatu ab donga day ñaan xéewal, ndax xéewal lépp lu baax ang ci te dàq na lépp lu bon.
Di ñaanal suñu sang bu baax bii di Cheikh Modou Kara Sylla, nga xam ne ñun moom rek moo nu ñor, di ko ñaanal fan bu gudd ko wér, di ko ñaanal mu yàgg ci suñu kanam ba yéene jiñ ci am ñun taaliba yi saa borom may nu wér ak wérle ak fekkeek tal ba ñu yeggale suñu yéene ci moom. Ñun de Sylla Ngaari suñ sañoon loxoom sax dootu ko yëkkati, lu war rek ci yoonu Sëñ Tuubaa rek ñu warloo koog moom, mu jiitu ñu topp ci moom. Ngaari bàyyi ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ko wér, looy somb yàlla na nga ko eggale, ku la xaar yàlla na xaar ci barke Sidina Mohamed.
Abki ala sayyidi Ibrahima ma jooy le suuf xibran wa tafhima. Abki ala xalili Ibrahima ma dellu jooy le asamaaw xadima. Jantangi jooy maam Cerno Ibrahima.
Rahmatullah, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen site bi di Diwane Sylla TV, ba tey rek ñu continuer di wéyal liggéey bi. Jóge nañ ci waañ wi, yàlla dogal na ñu ngi fii ci taabalu fédération bi nga xam ne moo ëmb bépp liggéey ko sëriñ bi. Ñu toog ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Bolle Ndiaye, kenn ku ne xam taxawaayam, mu jiite daayira Touba, waaye itam nekk trésorier bi nga xam ne moom la ñuy dénk wàllum koppar yi jóge ci daayira yëpp di ñëw ci fédération bi. Baye Bolle, ñu bëggoon a xam taxawaayu jëwriñ yi nga xam ñoo féete fii ci taabal yi nga xam ne ñu ngi dajale addiye yi, fan lañ ci toll ak itam yan soññe ngay jox bokki taal bi nga xam ne moom la ñoo taxawee ci bis bi.
Waa fédération bi ñu ngi taabal ji di dajale xaalis bi. Wax dëgg yàlla daal bëgg nañ jawriñ jëpp ci góorgóorlu ba liggéey bi mën ko teg ci aw yoon. Fédération bi nag dafa xaw a des, nañ jéem a góorgóorlu bu baax daal.
Ca moomaat sun weeru koor wa jooy na naafile wun keroog ni taw ba soob na.
Ba tey rek ñu ngi ci liggéey bi, waaye nag ñu ñëw tey ci wàllum santé, ñi nga xam ne ñoo ko yore muy waa Croix-Rouge ci seen jëwriñ Serigne Mbaye Thiam. Ñu am at mu nekk rek ñu daan toog ak moom seq moom ay waxtaan ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu am yenn ndog-ndog yi ci biir bis bi, bu ko defee mu mën leen teete wax leen tam fi ñuy jaar. Sëñ Mbaye, ñu bëggoon a xam lan mooy seen tolluwaay ci bis bi fi mu toll nii ak itam ban bilan ngeen ñu mën a joxagoon ci suba gi.
Ñu ngi ci antenne médicale bi fii nga xamante ni mooy ci kër sëñ Modou Kara Sylla, muy loo xamante ni maanaam dañ koo warloo at mu jot ñu di ko def fii, édition bu jot ñu def fii benn antenne médicale. Ngir lan? Ngir ñi nga xamante ni mooy pèlerin yi nga xamante ni ñooy ñëw ci màggal gi, képp koo xamante ni am nga ci jafe-jafe wérgu yaram wala waaw jafe-jafe wérgu yaram, leen ci man ci tawat ci saafara ko ci tawat gi ñu def ko. Ñëw nañ fi démb ci guddi nag, bi nu xëyee ba léegi ñu ngi fi. Patients yi bëreeguñu noonu, vraiment bëreeguñu noonu. Ñu ngi ñëw par compte-gouttes, ñu ngi ñëw par compte-gouttes waaw. Di dolli di wax ni rek maanaam mbir ma la mbir moo la moo xamante ni naanaam mënul ñàkk ci màggal, mënul ñàkk tamit ci fi nga xamante ni moom la mbooloo di daje, parce que ay mbooloo fu nuy daje doomu aadama yi ñëpp ku ci nekk da ngay woyale sa li nga xamante ni mooy say tawat. Yaa ngi dégg, tawat moom bu tëralul nit rek fii ci Sénégal du ko teree dem ci yitte, du ko teree dem ci yitte. Te bu fekkee ne maanaam daa ñëw ci yitte yor tawat yu mel ni day baax ngir li nga xamante ni day allégé li nga xamante ni moom moo koy metti, maanaam day woyofal li nga xamante ni mooy wér-gi-yaramam. Bu ko fajut it dina ko woyofal, ndax ki yaramam tàng bu ñëwee nga jox ko loo xamante day setal la yaramam, ki nga xamante ni biiram day metti nga jox ko loo xamante ni day faj biir buy metti bi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy sababu Li nga xamante ni mooy antenne médicale. Sabab bi tamit li ci nekk mooy am na ñoo xamante ni xañ na yor nañ jàngoro yoo xamante ni bu ñëwee fii lu mel ni suukar ñu seetal leen ko. Waaw, xam ñu xam fu seen suukar toll ba nga xamante ni wàllu saareen yeeg njéyeen yi dinañ xam nañ ciy def. Loolu dafay nekk loo xamante ni lu baax ci màggal gi la. Te loolu lépp fi mu nekk nii yemb na fi vraiment. Garab yi macha Allah doy na, ndax li nga xamante ni mooy la fédération des daïra noppal Serigne Modou Kara Sylla vraiment mooy ñi nga xamante ni mooy ndey ji, ndax li ci ëpp fii ñoom ñoo koy def. Waaw, wax dëgg Yàlla xale yi ma àndal tamit wax dëgg Yàlla di ay jàmbaar yoo xamante ni at mu jot fu ma jógee ni leen jug leen ñu jóg ñëw vraiment ànd ak man liggéey bi, ànd ko ak fierté, ànd ko akuk taalibe, ndax màggaluk Daaru ak màggaluk Tuuba ak màggaluk feneen yem lépp loo xamante ni waaye mën ko ciy def li ñu ciy njëkk a jiital moo di taalibe. Li nga xamante ni mooy jàngoro Covid 19, ku ne xam na ni am na ay gàllankoor yu bëri yoo xamante ni defoon na ko ci li nga xamante ni mooy màggal yi, def ko ci li nga xamante ni mooy dundinu doomu aadama fii ci Sénégal ak ci àdduna bi. Waaye Yàlla mi nga xamante ni mooy noppal te ku mu noppal nga noppalu, di faj te ku mu faj nga faju, di wéral, di dalal xelu nit ñi, Yàlla def na loolu ci li nga xamante ni mooy jàngoro ji ba nga xamante ni néewuñu jóg na fi, waaye na mu meloon melutu ni, ndax nit ñi moom li ñuy wax jekku moom fi mu nekk nii daanaka jekku nañ ko. Jekku gi mooy lan? Mooy que ne nit ñi xam nañ ni li nga xamante ni moom la ñuy wax mesure barrière yi doomu aadama yi respecté nañ ko, ndax boo xoolee alcogel bi dañ ko indaale. Tey nit ñi ñu ci bëree bëree bëri bëri xam nañ ni jàngoro ji moom fi mu nekk nii li ci nekk mooy jàng nañ dëkk ak moom ba miin ko. Waaw, te jàngoro moom boo buy door a ñëw di bees lay métti, waaye su demee dema dem lu mu gën di dem di gën di wàññi ko, ndax li nga xamante ne mooy combat bi, xeex bi du jóg du dàq. Chaque jour ñu ngi si. Te it vraiment waa kër docteur yi ak population bi ñoom ñëpp ñoo ko ànd xeex ko ba fi mu nekk nii xel dal na ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ban nga xamante ni li nga xamante ni moom lañ bañ muy rassemblement yeeg yëpp nanguwaat nañ ko. Takk masque yi ñu doon forcer nit ñi tey takkatuñu woon masque. Waaw, takkatuñu woon masque. Waaw, takkatuñu masque. Waaw.
Dañu koy ñaanal rek ma sayar soxna Yàlla na fi yàgg te wér. Ma si la Ndeela Njaay mbër mi ci njuróom yeeg albaaba njuga seeni mbay. Borom maami ci diwaan, borom maami ci kat Demba Ngoone, ma sumbul Fatma mi ci ngàllo yeeg jaam ñu nen ngaari naam silla day rey gileem rey xabban xorome ginaar laalaw bay. Tubaarkàlla masàllaa bu la baxaa ngi nii rek. Man tubaarkàlla masàllaa man ma def sama giri blanc yaakaar Serigne Taïba rek maam Saliou Fall lii laa wax.
Silanga silangari baay daam, silangari baay daam, waat naa ni lii daal.